Daleen ak jàmm. Lu yéeme xew ci Assemblée nationale ci bëccëgu tey ji, ki nga xamante ni moo di Coumba Ndoffène Ndiaye, nga xam ni faux député la, bokkul ci liste député benn, moom lañ jékki-jékki gis ko ci biir assemblée bi. Jël na fa kàddu ci hémicycle bi, wax na fa wax ju rafet ba mu paree dem toogi. Waaye gannaaw ba ca la ko waa député yi opposition bi mayul nàkk, fexe fexe ba xam ni kii du député, ba fexe ba nga xamante ni ñii di waa force de l'ordre, mu di waa gendarmerie, jàpp nañ ko, génne ko ca biti. Waaye buñ sukkandikoo ci ba tey ji ci même source bi, mi ngi naan Abdou Mbow tamit ma nga naan kooku de faux député pëkk ñii di waaye Yewwi Askan Wi la, moom lañ démasqué ba génne ko. Waaye daal mbir yi la leer bay leer mooy ñi wax ña ca ëpp dañ ni kooku de opposition bi ñoo ko loqate, gis ko ni kii kat bokkul ci ñun, bokkul ci ñi nga xam te ne ñooy war di doon ci député yi. Fexe ba nga xam te ni waa police wala waa gendarmerie génne nañ ko, yóbbu ko ca biti.